إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di dolli di santate a Cheikh Ahmadul Xadim, di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral, balim yéene ci liggéeyal ko sëriñ bi lépp, suñu borom kàttanal ko mu liggéey ba def ci nu koy njortam. Ni ma war a waxe nii nag, xam naa Abdou nga baal ma, dama bëgg ñu chronomètre li may wax mu bañ romb 2 minute, ndax waxtaanuma sëñ am Jóob mii mooy waxtaan. Wallaay waxtaanuma. Sëñ Xaadim, dinaa ko sant ñaari yoon. Dinaa ko sant ngir sama digganteeg moom ak sëriñ bi, waaye dinaa ko sant ci jataay bi it ngir tee gi ma téeña téyel sëñ am Jóob mii, ndax dafa jógoon di dem tàggu ma, ma bëgg koo tee, mu bëgg a cëppeelu, ma di ko xool, ma seen sëñ Xaadim dëpp ko, ma ne alhamdulilah, ndax moo war a waxtaan. Moom rekk laay nuyool te jox ko mu waxtaan ci sëriñ bi. Sëñ Xaadim, jërëjëf, sama xarit la, sama soppe la, bëgg naa ko te naw naa ko, te ñetti mbir képp ko waral: bëgg na sëriñ bi, way na, te am na personnalité. Te loolu dong laay bëggee doomu aadama nag, ak kum mën a doon nag. Ki ma gën a neex ci yoonu murit mooy sëriñ Mbàkke Soxna Lo, te personnalité tax ma gën koo bëgg, ginnaaw bëgg sëriñ Tuubaa ga. Kon sëñ Xaadim, jërëjëf, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla taxaw, yal na la sëriñ bi teel boppam, te amuñu ci sikki sàkka, ndax xalifab sëriñ Tuubaa téye na ci sa loxo, yëkkati la, te kum yëkkati dootul toog. Sama xarit nga, yal na kóllëre gi sax. Sëñ Abdou, maa ngi lay sant di la gërëm. Dëkkandoo nga tey, rafetal nga dëkkandoo gi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom day daawul dañ ci di yebal Seydina Jibril mu ñëw di ma dénk àqi dëkkandoo, ba ma jàpp ne sax dëkkandoo day donn. Rafetal nga dëkkandoo gi, sellal nga ko, jox nga ñu cër, tey fonk nga ñu, te lépp rafet na. Yal na Yàlla sàmm la. Cër boobu nga ñu jox, sëñ Abdou Cissé, ñu delloo la ko. Tey jii dafa am lum tombeel. Lim tombeel mooy gàmmuk Pir, te ka koy amal fa ma daan waxtaane, sama xarita fa nekk, muy Ndoy Baan. Appel bi mu mujj a woote di soññe mi ngi nii, 1h06 la, te bis bi moom fa tee dem. Wallahi wa rabbil kaaba, ba mu ko waxee dama ko jox sama kàddu, ndax xaw ma woon fii nan la programme bi di demee. Waaye bañ demee ba mu nar a guddi, mu woote di soññe lool. Ma ne ko xam naa ne damay mujjee jéggalu, ndax dafa am sama dëkkandoo bu amu bis te teewoon naa ca daaw, te damaa bëgg a jokk kóllëre gi. Dakar ak Pire sore na, te bu ma déparé nii bala maa yegg si daanaka guddi gi xaaj. Mu jéggal ma ko, appel baa ngi nii. Waaw, te bis bii dong moo ñu fa tee teew, ndax naka jekk maa ko doon waxtaane ak sëñ Abdoulaye Diop Bisri ak Modou Fall. Bis bii dong Yàlla xam na ne moo ñu fa tee dem, waaye suñu teewaay dong waxtaan taxutoon ñu ñëw. Bi ma toogee, li ma doon ñaan mooy Yàlla nañ fi gis ku mën a waxtaan ci sëriñ bi, ma ubbil ko mu waxtaan. Sëñ am, ñi ngi lay sant di la gërëm, di la ndokkeel bu baax. Xam nga Alxuraan dañuy wa ma shahidna illa bi ma alim na, kenn mënta seede ci kenn loo xamul.
Sëñ am lenn rek laa mën a seede ci moom, te bu ma wéetoo nag Yàlla sama borom danaa ko ko seedeel, mooy bëgg na Sëriñ Tuubaa. Xaw ma ci moom leneen nag, loolu daal wóor na ma. Warabil Kaaba, bëgg na Sëriñ Tuubaa, feeñ na ci léppam, doxiinam, waxiinam, jëfiinam. Yàlla boo ñee kenn ci sëriñ bi ci barke Ahmadul Xadim. Sëriñ Abdul Ahad Bousso sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Yàgg na lool mu doon ku baax. Dafa am solo lool ci doomu aadama ku dul soppeeku. Bu ma juumul 2005 laa ko xamoon wala lu ko jiitu. Yaakaar naa kër Sëriñ Njoogu Mbàkke la njëkk a xamante. Jikko jama ko xamee woon ba tey jii, wallaahi mosul soppeeku. Baax na, ci askan wi la bokk, kenn gënu koo jege Sëñ Tuubaa. Jàng na ba am xam-xam, waaye yëgul boppam, ku woyof la. Ah, barigo bu def nag du yëngu. Damay dégg tubaab yi naan les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Foo fekk barigo yuy xalang-xalangi, dara nekku ca, waaye ba def ba fees, boo ko fëggoon sax du yëngu. Sëñ Abdou Lahad Bousso, jërëjëf Bousso Bali, yàlla na Yàlla sàmm la. Lii rek mooy kàddu yi ma bëggoon a yëkkati. Ñu jox sëriñ am sëñ Amidun Jóob mu waxtaan ci sëriñ bi. Bu sëñ am ñëwutoon damay waxtaan. Waajaloon naa xaalool yarkan, waajaloon sifaatu saadixil muriidi, ñaar yi moom waajaloon naa ko ak lenn ci tombi sëriñ bi, waaye loolu lépp rafaatal nag sëñ Amidun Jóob. Mën naa wax ci sëriñ bi, xam na li muy wax ci sëriñ bi, te am na fitu wax ko, te am na pédagogie muy xikmab wax ko ñu mën koo dégg te jariñoo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi koy def siñ sax naan ko demal demal, ndax xam naa ne fa mu nekk, fa mu jëm, ñu ngi koy xaar. Ñu ngi koy ziare bu baax, ndax bis bi sama njëkk fee ñëw ci moom mii la jaare, te yéene na képp ku baax di fi ñëw, ak Cheikh Abdoul Ahad Bousso mii ma àndal, muy sama sëriñ. Sëñ Xaadim, kàddu yi mu wax yépp ci moom la nekk. Moom Yàlla ko melal ni mu mel ci xaside yi, defal ko ci cër, defal ko ci itam xaas boo xam ni loolu mbakkar fegu sëriñ bi la. Sëñ Touba lañ ma tudde rek doy na sëkk, waaye dañ ma tudde sëñ Touba teg ci may jàng xasidaam yi, loolu moom beneen tool la. Su ma gisee ku naan sëñ Touba lañ ma tudde, dama lay ñee, ndax loolu ku ne xam na ne biir bàmmeel dañ fay laaj ay laaj, waaye yooyee ñu fay laaj day benn dàqu ci man daal sama tur moom sëñ Touba lañ ma tudde. Dafa waxoon ne te yaqanu bi anna malakayni shaa'ilayni yaarifaani sayxukum fil xabri. Ngeen xam ne gaa yi laaj ci bàmmeel xam nañ seenub sëriñ ci bàmmeel. Moom mi nag daa amub cër ci xaside yi. Koo gis sax mu toog, xam naa ne du guleet, ndax bu ma ko mës a fekk sax balaa jàng danaan da ngay wax ba noppi ma door a jàng. Bu fekkee muy jàngit, bu jàngee ba noppi danaan da ngay waxtaan ba noppi ma door a dem. Bu sañoon sax fu muy dem ñooy ànd, balaa jàng ma waxtaan. Loolu moom bu sañoon, loolu moom bu sañoon moom noonu lay def, baas bu muy jàng ji ñoo koy ànd. Amin mooy Ahmadou, waaw. Mu ngoog, maa ngi koy béggee bu baax, sant sëñ Mamor ci yitte ji. Ci dama ko jàpp ci ay melokaan yu bari. Dafa dëkk fii ci biir foire, woo ma kër ma ñëw, mu yéegal ma ci kaw, visiteel ma, ne ma fii mooy sama kër te ci lii laa nekk. Ñu di ko defloo ab bis institut islamique, mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma man la ñuy waxtaan loo, waaye yow laa bëgg nga ubbil ma waxtaan wi. Ma ne ko noo koy ànd. Bi ñu ñëw léegi ci oto bi laa koy wax sëñ Abdou Lahad Bousso ci bis bu ñu jógee. Ma ne ko koo gis muy mottali ko wala mu am jafe-jafe ci darajaam, la ko Yàlla jox ci daraja doyloowu ko. Bu la Yàlla joxee daraja mu doy la rek, dara du la déranger, da ngay fees dell. Te yow loolu la sama borom defal. Sëñ Mor Jaara ak sëñ Touba rek la.
Kenn raxu leen. Buñ ne sëñ Mor Jaara ne sëñ Touba rek doy na sëkk ab cër. Yow nag sa mbaax gii nga baax ak yéwén gi ak laabir gi da nga ko def ci biir, def ko ci biti. Bi ci desit mooy nit la koo xam ne bu ngeen séqee kóllëre, bu la joxee kàddoom, kàddu gi du dañ. Loolu nag lu ñëpp war a roy ci sa jëmm la, sa xam-xam ak sa taxawaay ci yoon wi. Li ma gën a neex ci sa yitte mooy da nga xam idéologie sénégalais yi. Sénégalais yi kuy wax ak ñoom bul xaar seenu réponse, yow waxal rek te Yàlla tax, bàyyee leen ak seen bopp. Yow Yàlla may na la boobu esprit ouvert, nga xam ne loo bëgg a wax di nga ko wax, ubbi sa téere wax ci sëriñ bi, wax ci alxuraan, wax ci lislaam, ba noppi doo ci xaar retour. Loolu Mbàkke noo ngi la ciy bégee. Waaw, sëñ Xaadim, nañ ko yéwénal. Maa ngi nuyu bu baax Cheikh Abdoul Ahad Bousso Maram mii màndal, moom doomi soxna maam Ami la, moom sëñ Abdul Akram, moom sëñ Afe. Sëñ Afe bokk ak sëñ Gaawan lépp. Bi ci disit sëñ Daam Bousso mi ko meññi, sëñ Mbàkke Kanne ko meññi. Moom mii Cheikh Abdoul Ahad ko tudde boppam. Dafa may faral di wax sax naa ma Cheikh Abdoul Ahad tax ma am, bu doon sëñ Abdou Lahad du ma am. Ci loolu waxtaanu biir la, waaye dafa jàng génn université, xam li doomi soxna yépp xam, ba noppi di murit. Incha Allah.
Damaa gëj a déglu ci sëñ Tuubaa ku may wax dara.
Nii rek a baax. Waaw, muy kilifa di ku baax. Yi mu génnee université jàng, Yàlla dogal maa ko njëkk a fekk sëñ Abdul Xaadir muy waxtaan. Ma ne ko sëñ bi yow waroo yam Tuubaa rek, da ngaa war a génn. Te loolu moom nag day dund Cheikh Ibra moom. Fi ne boo gisee sax ak ni mu sante Bousso da nga yaakaar ne waaye moom Cheikh Ibra lay dund. Man xam naa ko bu baax. Yenn saa yi sax dama koy tooñ naan ko sëñ bi yow murit nga, mu ne ma man kay su ma doon murit sax xawma lu may doon, xam naa ne bu yoonu murit jeexoon ma jeex ci àddina. Nit ku baax la, nit ku mën a joxe daraja la. Bi may ñëw fi Yàlla xam na ni ca 3 heures ba léegi ñoo ànd, waaye dama grippe. Moonte taxaw ma temm ne ma nañ dem rek, donte 5 minutes la, 5 minutes rek lañ fay def. Fekk nañ sax ay bokk ci bunt bi mu ne leen duggaat leen. Yàlla Yàlla sàmm ko te mottali ko aw yoonam. Maa ngi siyaare baax sëñ Mortala Ñang, sëñ Mamor ku baax a ngi nii. Kii sama borom dafa def ci moom ak defaru. Man su ma gisee dama koy ñee, ndax Yàlla dafa def sëñ Talla Ñang mii nit ku baax la, nit ku murite la, nit ku dëggu la. Su lay wax dara sax bu ca kàddu gu xaw a ñagas amee wala gu nopp munta déglu da koy tëb, wala mu waxee ko noo xam ne foo jaar da nga koy ree, te loolu lépp ak defaroo ko waral. Maa ngi koy béggee bu baax, ndax ci bëccëg rek mi ngi may woo, te woo gi yëpp yeesuloon bis bii. Bu la woowee bu ne bisub jàmbur la lay wax. Loolu moom Yàlla def na ko ci moom ci ak laa biir. Yenn saa yi mu woo la ne la daa mel ni day dañ maa yónni ci yow, booba day fekk wax naa nit ci teraanga ju yaatu bëgg mu yegsi ci yow. Loolu da koy def miraaran. Loolu nag ñi ma koy defal ci réew mii, buñ dee man ñetti ca lañ yem wala est-ce que mat nañ ko, ndax nit ñi buñ la gisee mën nañoo jàpp ne lépp waaw tubaarkal la, waaye kiy bàyyi ci xel ci yow xel loolu mooy ki la yéene, moom dafa nu yéene. Maa ngi nuyu bu baax sëñ Maodo mii, kii sëtub sëñ Siré Lo sànn la, waaye man sama soxna daanaka damay jékki-jékki sëñ Amar Samb, waaw, parce que sëñ Siré ak sëñ Amar, ndax mënoo tudd sëñ Siré, mënoo tudd sëñ Amar te tuddoo sëñ Siré, ndax teg gi nga xam ne moom la sëñ Touba fas yu mu yéegoon teg gañ ca teg sëñ Amar Samba ko moomoon façon teg ga sax ba léegi mi ngi ci kër sëñ Moustapha Bassir Lo ca Darou Khoudoss. Waaye muy nit ku baax koo xam ne teraanga ak bëgg sëriñ bi rek ci lay jàppe comme doon. Sëñ Daawur mii sama xarit la bu yàgg, moom nii la ma sa mel, yiw baax, bëgg lu baax. Sëñ Dan Saw mii naanu kadaalika, nit ku baax la, ku bëgg xaside yi la, ku am ay qualité la, te qualité rek mi ngi yam ci bëgg sëriñ bi. Sëñ Maodo nag moom at mu nekk day am yéene ñu ñëw ci bis bi, comme nii ko sëñ Mamor waxee rek, ñu ñëw dugg ci biir bis bi ziyaare. Buñ sañoon baas buñ dugg sax dañuy bëgg ñu gis ñu rek ñu dem, ndax li koy waral mooy jamono moo toll foo xam ne pas-pas yi léegi moo xaw a doy waar, dañ koo rax ba daanaka léegi ndox mu oyof la. Te li ko waral mooy vague bi dugg ci nit ñi, muy benn genre tooke boo xam ne ne pénétré na nit ñi ba Nit ñi xamatuñu fu ñuy teg seen tànk. Bi ci des mooy jaawale nañ sëriñ beeg gaañ yi. Te sëñ bi moom na muy mel, mel na ni ba noppi. Da ngay préféré koo ko séqal rek dugg nuyu ko, jox ko sa àddiya, génn ñibbi. Ndax jamono toll foofu, seytaane bari na doole léegi, nit ñi seeni noppi tëx nañ, seen xol gisatul. Bi ci des it mooy li dugg nit ñi léegi doo xam lan la. Booy wax ak nit ñaari baat sax mu énervé. Da ngay dox ci mbedd mi sax di wax ak nit sax mu mer. Ñoom sax ku ne war ngaa toog jàngat sa bopp lu xew. Lu xew. Mais am na lu xew. Li xew war nañ ko xool, càmbar ko. Bu ñu nee ba nit mën a pas-pasam mën a woyof ci sëriñ bi, mu tàqale sëriñ bi ak yëngu-yënguy àddinaam, kooko doonatoo nit, xamatoo sëriñ bi. Mag ñi buñ daan jox sëñ bi daawuñ séddale ñaar yooyu. Da ngay gis koo xam ne fii day wax ne sëñ bi nag sama mbirum àllaaxira laa ko dénk, waaye sama mbirum àddina nag moom maa ciy xalaatal sama bopp. Ku ñëw ci man ngir koom mi ak saayir si, ma jox la loola, sama baatin delsi. Tey rek laa am ku nekk Italie bi maag sëñ Abdou Lahat ñu toog, mu woo ma ji waxtaan, mu am ci loolu aw naqar. Ma ne ko bu la kenn nax, sëñ bi nee na am na ñoo xam danaa leen yëlbu, am na ñoo xam danaa leen sëlbu, am na ñoo xam danaa leen yóbbu. Dañoo fa mel dañoo toll ci période boo xam dañoo commencé nag di catégoriser nit ñi. Koo gis mu des ci sëñ bi xobe ci ni mu ci xobe woon ba pare, xamal na ci ñi sëñ bi yóbbu la bokk. Te sëñ Tuubaa jamono du neex mukk ci ku ko xam ba nga yemale ko ak lu Yàlla bind. Li fekk yëggagoo ci niveau boobu rek xamagoo sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo gën àddina, moo gën àllaaxira. Sëñ Tuubaa moo gën ci àddina, moo gën fa àllaaxira. Te loolu da koo prouvé, da koo wane. Ndax ñi toppoon sëñ Tuubaa ñii ne ci àddina si dabaguñ leen. Duñu woon ay jaahil, duñu woon ay maamun, duñu woon ñoo xam ne itam amuñuy bokk, ay buur lañ woon. Waaye bañ ne dann sëñ Tuubaa yemale wuñ ko lu Yàlla bind. Bu jamono doxee nag, li ñuy wax mondialisation am. Léegi àddina si jaxasoo, lépp xëttaloo. Tubaab bi dugg nañ suñu réew. Maa ngi koy nettali jëwriñ démb rek, ne ko dafa am benn tubaab ay 2008 dañoo daje Gore, mu nuyu ma, jasaakallahu xeyran sëñ, mu nuyu ma ne ma, ma ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ma France. Ma ne ko luy sa mission ci dëkk bi? Mu ne ma sañu ma la koo wax ndax mission secret la. Ñuy waxtaan ba yàgg, ma ne ko mais mission secret xanaa mën nga ma cee junj dara? Mu ne ma en tout cas fii ak 10 ans li ma fiy def ci la fi door a sax. Daane ma su ma la waxoon li ma fi wut si itam danga may rey yow. Loolu benn tubaab ma ma koon en 2008, ne ma bu ma la waxee li ma fiy wut si yow danga may rey, waaye fii ak 10 ans la lool di jebbi. Ne ma ñun 14 personnes lañ, tas nañ ci région yi, fu ci nekk dañoo dem ci village yi pour commencer yàq nit ñi. Parce que te loolu yegg nañ ci dëgër bopp gi am ci nit ñi léegi ak fetteerlu, li ñuy wax fetteerlu. Fetteerlu mooy ku gisatul déggatul. Nga xam ne léegi nit ñi ni ñuy doxee, ni ñuy woyofale ngëm-ngëm yi, ba ci suñ dëkk bu sell bee sax da ngay gis ku fa dëkk am comportement boo xam da ngay laajte ndax lii Tuubaa ga la woon wala Tuubaa gi Tuubaa gu bees la. Yow da ngay réer carrément, da ngay réer carrément. Nga gis koo xam ne ab TikTok am lay yor wala mu yor ab Facebook am. Sëñ Xuma, maa ngi baal ndax yow sax TikTok sëñ Tuubaa rek la jëm, yow sëñ Tuubaa rek ngay waxtaanee. Waaye da ngay gis ñu kër organiser ay panel fu ñuy waxtaanee sëñ Tuubaa sax nga am fa kàddu naan waaw bari na yu xew ci dëkk bi. Am na ñoo xam ayib bi Tuubaa rek la ñuy génne. Ñu jàpp ne lii xew, lu xew dana xewi. Ñi yilifoon àddina ak li ci biiram ñëpp ku ne ñu ngi ciy paxam ne tekk di déglu. Léppay xewi. Lu ngeen fi gis lu ne lu fiy jaar jàll lay doon. Nee na sëñ Maam nee na sëñ Tuubaa waxoon na ko. Nee na sëñ Tuubaa dane woon jamono ngi ñëw. Nee na ngelaw lu rëy dana riggi, ngelaw luy buddi garab, di maasaley jànj, di daane li kër. Nee na bu dikkee waa nu ngeen di def? Ñu ne ko ah xanaa Mbàkke ñu jafandu. Sëñ Tuubaa ne ngelaw luy buddi garab du bàyyi pël ci përëg, ci përëg loxo fam jàpp, përëg fam jàpp. Waaw. Nee na ñu ne tekk. Nee na mu ne ndax xam ngeen lu ngeen di def? Nee na ñu ne cell. Fexe ba ñu ngëb leen. Nee na loolu mooy tax ngeen rëcc. Nee na lii ñu doon wax léegi, nee na loolu mooy waxi sëriñ bi. Nee na ku dëgër rek sëñ Tuubaa daal di lay sauver. Foofu lañ toll. Moo tax influence yi bari na. Am na kilifa gu ñëw yilif ñu ñëpp muy téléphone. Ku ne am nga téléphone, am nga cinq applications. Facebook da nga fay def 30 minutes, WhatsApp 30, une heure de temps. Nga jóge fa dugg Instagram, Boo paree génn dugg TikTok. C'est-à-dire tubaab baa ngi jël sa temps ci benn 4 heures de temps boo xam bàyyi woo ko xel. Bañ na ko ba léegi doo ko ko laaj. Bu lay jaay téléphone, booy taal rek application yëpp ñëwandoo, bu ci nekk mën na la ubbil compte, nga ubbi compte mu lay perdre loo temps. Tey man sama téléphone day am lu mat 2000 messages. 2000 messages boo ko tontoo ku nekk salaamaaleykum, maa ngi lay ziar, nga ne ko delloo naa la ziar. Diggante boobu ngeen am conversation, balaa ngay tontu yeneen yi di nga fa am 4 heures de temps. Nga génn mën a la déedéet, bul bàyyi, dawal dañ kumpa Facebook lu fa xew. Nga dugg fa daal di feuilleter dernier ñi nga xam ne ñoo publier. Soo fa génnee mën a la dugal Instagram, la ñuy jaay fa la nekk. Nga pare mën a la dugal TikTok. Tubaab baa ngi nuy manipuler, manipulation boo xam ne booba sëñ Tuubaa pareel nañu ay xasida yoo xam ne ci la ñu war a perte sunu temps ñun, ci la ñu war a passer sunu temps, ci la ñu war a góorgóorlu ci lu baax. Ndax nii nit ñi mel melul ni woon. Koo tooñ du la baal, koo laal mu mer, koo laalut mu mer. Soo demee justice, nit ñaa ngi yóbbante ci yoon léegi. Tali bii rek nit ñi léegi dañuy xeex ko xuloo. Saaga moom dafa mel ni léegi na nga def maa ngi fi la ko nit ñi jàppe léegi. Saaga bu njëkk bu ko nit déggee sax day tiit. Yu bon yi am yëpp ñu ngi koy valoriser. Gaa ñi léegi ba la ñoo dugg ci baas sax dañuy neex ba pare. Am na yuy jëfandikoo yoo xam ne duñ nekk boole sëñ Tuubaa ak safaan ba pare ne ay murit lañu. Ñenn ñi yii nuy jëfandikoo yëpp gaa ñaa ngi koy jëfandikoo. Barke sëñ Tuubaa, lépp gaa yaa ngi koy jëfandikoo. Jël yoon wi def ko yoonu powukaay woo xam ni niñ koy doxee ak ni ko sëriñ bi tënkee dafa wuute. Ñu bëgg a jariñu ci sëñ Tuubaa. Jariñu ci sëñ Tuubaa, bala nga ko def da ngay tegu ci yoon. Tey bu fekkee ne dama laa bëgg a envoyé benn élément te amoo Bluetooth, mënuma la ko envoyé ba mu ñëw. Soo bëggee lire message te amoo connexion, mënoo dem. Yooyu bu amee, wax naa ko bërki démb bis bu ma demoon, da ngay gis luñ tudde sëñ Touba sax léegi ñu rax ko raxin woo xam ni ñeme sëñ Touba moo waral loolu. Maami kii ci bëccëg rek laa koy nettali. Bu sëñ Touba daan wax, bu nee asalaamaaleykum, bu weñ di naaw wala yoo da nga koy dégg, ndax kenn du yëngu. Ku bëgg a sëqat sax da nga koy kepp. Te ñooña buñ daan teen di gis lu leen neex ci seen borom, di def lu leen neex, di ko dogal. Te gaa ñi fii ku ci fanaan rek fàtte loo reere. Waaye bu sëñ bi di wax, bu weñ di naaw da nga koy dégg. Kenn du ne ko waaw Mbàkke, kenn du ne ko jërëjëf, kenn du ko wax ñi nangam. Day wax ba noppi ne teg. Su ne bëreet ba dugg ci biir mag ñi door a arrière, rocceeku génn kees gi. Ñooñu wegeel xëy ba giñ amoon seen digganteeg sëñ Touba. Nun sunuy ndab feesagul. Jasneer yi ak mbubb yu bon yi tax kenn ku ci nekk jàpp ne dara nga ci. Te lii ay nelaw la yoo xam ne amul njariñ. Ku ci tëdd lal, bala ngaa tëdd nelaw, maa ngi koy wax Cheikh Abdou Lahad mi ci bëccëg, ma ne ko bala maa tëdd leen laay njëkk def sama bopp ci ne ñi lay tudd ak ñi lay woo ñëpp du yow, sëñ Touba la. Mbubb moomu faaw nga séddale ko. Gaa ñi bëgguñu Amidoune Diop, bëgguñu ma Samba, bëgguñu ma Demba, sëñ Touba lañ bëgg. Bu la nit joxee alalam jooy, doo star. Benn staram muy sëñ Touba. Sëñ Touba mooy star bi, mooy ki nga xam ne moo war a bàkku, moo war a wane melokaanu te melu ko. Ba bi mu fiy jógee ci baraagu bant la dëkk. Bàyyiwu fi ay immeuble, bàyyiwu fi étage, bàyyiwu fi lenn benn màndargam àddina moo xam ne ni te jekk woon na ko, ndax sama borom moo yëkkati àddina ak li ci biiram tekki loxoom. Damaa jëlele sax sëñ Touba, waaye sëñ Saliou Mbacke mii fi mujj ci doomam, soo demee ca kër ga ay néegi juróom benn kon la fa bàyyi, ay lali weñ, ay taabali dénk tablier la amoon. Ñooñu te dem ba yilif ba yilifaale président de la république, waaye dañoo ñemewut sëñ Touba ñoom ñeme gu toll ni mën a dund sax ci xéewal yi. Ñun nag sëñ Touba moo nu ko yenkewal, sunu sens la, waaye buñ ci beew mukk. Beew gi mooy ñu dem ba jàpp ne sëñ Touba bari na ñu baree bari sax la leen di dugal ci yenn yi alal juñ cay ama tax. Ci alal ja di poson boo xam ni sëñ Touba da ngay tëdd dinaaw sama loolaa gën a yomb ci defal sëñ bi, defal nit. Alal moo gën a yomb ci sëñ Touba defal ko nit. Dafa am leneen lu ëpp loolu, muy tranquillité biir boo xam da nga koy am, sam xel di dal sa digg ak sa borom. Loolu la sëñ Touba di xëntoog yow ba loola ne ci yow. Bari waa na nga gis nit mu toog doo yëg ci moom dara, ndax dara yàlla newut ci moom. Te sëñ Touba léppam daa yàlla. Am nañ wérd, am nañ xaside yi, bari na ci ñoo xam ne durusatuñ sax xasaayid léegi, amatuñ sax yitte jooju, parce que temps boobu lañ amatul. Ñu ngi koy jàngal ñoo xam ne ni yeyoo wuñ ko, xamuñu sax baat yi, feruñu sax ijji. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Yenn saa yi nga toog gis koo xam ne nii mbub mam sol ab sewen maam jaaxal, ñu tiim ko di ko jàngal ab tuxfatu mbaa ab ik fi nii, mu di la jox alal joojo muy poson. Te borom ba mu koy bind yoo yaa ngi koy matt ci tànk bi, ba mu koy bind du day soxla daa du ko mën a am, ba mu koy bind day soxla këyit du ko mën a am. Waaye da ngay gis ñu toppee ko nit ci xew yi.
Léegi daanaka boo xoolee ngénte yi sax ak yenn takk yi ñuy def ci jàkka yi, nu ne la ñuy jànge xasida yi, nu ne lañ koy jànge. Ci loo xam ne dafa wax ne sama xasida yii kat ña ngi koy toxale ca lawhul mahfuz. Sama borom ne ko may naa la nangam, mais jaarale ko ci symboliser ko ci nangam, waxal nangam ma door la ko jox. Loola mooy doon identification bi. Ne ko waxal rek, waaye loolu li nga bëgg moom may naa la ko ba noppi. Loolu ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Def bisub sëñ Touba pare ne ko am bër wala ab star wala fecckat mu ñëw toog, soxna yi ñëw ci baas bi, kenn du musóoru, ñenn ñi léegi amatuñ problème. Jataay yooyu mooy majaali sa saxaawa. Sëñ Touba nag nit da koy bëgg te wóolu ko, doyloo ko. Bu la leeree leer Yàlla ni boo toppee sëñ Touba yaakaaroo ni kii mën na laaramu, bàyyil sëñ bi te dem. Bàyyil sëñ bi. Nit du am ñaari xel. Nit benn xel rek lay am, mooy sëñ Touba rek. Seen maam lu mu bokk ak sëñ Touba lépp, keroog ba ñuy génn Mbàkke Bawal, sëñ Mor Jaara da ko woo ne ko comme xat nañ fi, nañ seet nuñ def. Mu ne ko desal ci daara ji, ma dem sañ ci Daarul Bari. Ñun ñaar ñëpp buñ bokkee fuñ dëkk dañ ñuy bokk dañu xatal, desal fii ma dem. Mu metti lool ci ñoom ñaar ñëpp, mettit woo xam ne kenn mënu koo wax. Dem nañ bay bindante ay lettres yoo xam ne ni ngir xat guñ xat. Waaye sant wii nu yor, barke bi ci nekk sëñ Tuubaa ko ci indi, fekk ko ci. Tey loolu soxna Mariam Bousso Jaaratullaahi moo ko indi ci biir famille bi. Loolee nga xam ne nii nag ay tawféex la, di ay teraanga, bari na te lew nanu doom, ndax sëñ Tuubaa bëgg ko, boo ko defee am nga tawféex. Waaye mbokk yi, buñ ko jëndee leneen, buñ ko boole leneen, buñ ko jéem a jaxaseeg leneen, nañ ber sëñ Tuubaa def ko ni ko Yàlla def. Man nag dinaa mas a taxaw wax li sëñ Tuubaa doon, ndax boo ko waxee ni xarnu bi nit ñi dañ lay mere, wala ñu lay gis gaa yoo xam ne ni seen arab yi bi ñu ko jàngee sax yàggul, nga gis ñu commencé di ci am ay sara, kii lim wax taf sa photo nangam nangam. Képp koo xam ne ni ñi ngi taf sëñ Muntaxa di waxub safaan ci moom, yow ngay bañ ñu taf sa photo, yow gore woo. Buñ fi na jamono ji kuñ saagawul dos gor, buñ la saagaa rek xamal ne bokk nga ci gor yi. Rawatina loo xam sëñ Tuubaa tax ñu sëñ ma Siise Ndongo duñ ko dóor ba deret ji tuuru ci suuf ngir bëgg gum bëgg sëñ Tuubaa ak bëgg koo seeti. Ndem ñoom sëñ Aliou Diouf Lambaye nu leen teen tañoor defoon, ñoom ñoo ñëpp nga xam ne loolu lañ leen defoon. Yow ñu lay saaga nga naan noo xam nga jamono ji kat daa koy ñëpp a ngi làqatu, ñuy wax sëñ Tuubaa lu ne ci réseau yi, gaa ñi mel ne ñuy nelaw naan xam nga des fois nag dégg lañ maaraa yi tamit nag ñun maaraa yi amuñu ak ñoom problème, sëñ Tuubaa la ñuy xool ci ñoom. Nu ngeen mën a mel baax na, ndax yéen du ngeen sëñ bi, sëñ bi du yéen. Ku ngeen gis ñu tiim ko naan sëñ Tuubaa sëñ diw, sëñ Tuubaa moom mennum sëñ Tuubaa la, waaye deret joojaay daw ci yéen. Sëñ Tuubaa moom mennum sëñ Tuubaa la moom. Waaye nag nit ki boo ko amelee bor, boo gisee donom war ko koo fay. Koo gis ñu ne la ci sëñ Tuubaa la bokk, ak fu mu ca mën a bokki, bay boo nga wormaal ko te xam ne loola ma nga ca moom. Loolu ngay toppi sëriñ bi. Waaye léegi da ngay gis léegi fu ñu yàqe sëriñ si sax murid yee cee gën a sawar, naan maaraa yi xam nga ne ñu doxee léegi, xam nga léegi jamono ji dafa changé. Te loolu lépp di vague poson bu leen dugg boo xam mi ngi daw ci seen yaram. Ñii ñu yaakaar ne ñooy développé àddina, duñ développé àddina. Àddina duñ ko développé. Crise bi ci àddina sépp la nekk, yamul rek fii, dafa wër àddina. Soo demee États-Unis, soo demee Europe, foo dem ñi nga am ay problème. Waaye nag sëñ Touba la Yàlla teeloon xam li moo tax sëñ Touba anticipé woon jamonoom, andil ñu tawféex yoo xam ne buñ ca yeggee, xasida yii buñ ci jàppee duñ am coonoy àddina, duñ am coonoy àllaaxira. Ñett yii kat ku ci nekk war nga cee góorgóorlu: sa digg ak sa bàmmeel, sa digg ak sa borom, ak sa digg ak àjjana. Barki dem wax naa ko ci émission bu ñu doon def. Sëñ Tuubaa kat ba mu wootee daa ber àjjana ak sawara ne daf ne ana ñi bëgg àjjana, ñi fiy wut si àjjana. Ku bëgg àjjana jaamu jël Yàlla, Yàllaa moom àjjana, ku ko jaamul du la ca dugal. Ana ñi ragal sawara? Ku ragal sawara moytul tere yi suñu borom yi, ku ko moytuwul mu dugal la ca. Daan ne ana ñi soxla Yàlla, fabu leen te yow ñu dem. Moom Yàlla rek la doon wut. Ba mu téye suñu borom nag, ku ne xam ne ne dem na ba yegg ci moom téye ko. Ci suba rek lañ doon waxtaan ci wajjahtu wajhi yi nga xam ne mi ngi ci xataaba, li rabbin la muhina, li rabbin lantiha, li rabbin la nazira. Nga xam ne lu loor bu waxee wëlbati naa sama xar kanam rek, fan la ko jëme? Yitteem yëpp ci sama borom rek la koy jëme. Door a wax nag bàyyaatu aslamtu nafsi moom li rabbil alamin rek. Waaye fu mu ne bàyyaatu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom lim tracé daa leer, lim tracé dafa leer naññ. Baaxu sëñ Touba moo waral tey Cheikh Mouhamadul Muntaxa sañ a jox sëñ Bass Anta Niang digal mu def ko. Loolu sëñ Touba ko liggéey, te dañ koy def ba pare di bég. Kon nañ góorgóorlu ci taalibe gi te bañ a topp lii di nuru dara te du dara. Mooy lii nga xam ne dafa xew dugg ci sunu biir, jaxase ñu bañ nar a wàcce sunu pas-pas.
Nga xam ne léegi daanaka gaa ñi seenu murit sa nan la ma Yàlla la Yàlla xam doy na. Rawatina nag biir Touba. Touba moom da nga fay dugg, yow da ngay mujj sax tiit, parce que comportement bi nit ñi amee moom ci biir dëkk bi, dañuy mel ni kuy defanteeg sax sëñ Muntaxa faf, dañuy mel ni sax kuy defanteeg waaye maara bi de nangam nangam. Ku nekk daa am koo koy ruse. Nan góorgóorlu ci taalibe. Ak taalibe mooy li am solo. Te sëñ Touba kat kuñ ne jëyi ci bàmmeel doo fa yaakaar ku dul sëñ Touba. Nee naa leen kat ñëpp mën nañ laa ramm ci bàmmeel, waaye ñu dem nga des tontu layam moom sëñ Touba ko man. Waaw, ku faatu yaa fay njëkk a teew, ñu koy jullee nga di fa teew, ñu koy rob nga ànd ak ñoom teew, ñu dem nga des tontu layam, loolu sëñ Touba rek ko man. Ndeem nag moo ko man, nañ góorgóorlu ci sëñ Touba te bàyyi ko xel bu baax te waggar ko tey def ko li ko Yàlla def te bañ ci am benn complexe nag. Man moom nee naa leen kuñ ma mën a waxtaan loo xaw ma ci moom dara, man ci sëñ Touba dong laa xam. Nit ki it ci sëñ Touba dong la war a viré wu. Man xaw ma ci keneen dara, moo tax du ma tooñ kenn. Kenn du dégg ñu ne lii mu wax diwa tax mu wax ko, ndax man sëñ Touba ci laay wax, ci laay xëy, ci laay gont, ndax li may wuti mi ngi fii ci sëriñ bi, te sëriñ bi am na ko ba mu doy sëkk, ñu yem ci sëriñ bi. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te bàyyi ci xel. Ñoo ngi jégalu sa njàpp, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, tey feddali sunu kóllëre. Maa ngi jégalu sëñ Jeng Sala, sunu xarit bii nga xam ni moom ni ma ko waxee léegi ci sëñ Xuma, moom yi télé bi yëpp da koo jël te dafa mokkal alxuraan, donc daara la bu mokkal alxuraan, def lii yitteem, ñëw def ko yitte di ci liggéeyal sëñ Touba. Ci yu baax yi rek lay dem, jàng yi, jàngkat yi, ñiy waxtaan ci sëñ Touba rek lay dem. Yàlla Yàlla sàmm la. Sëñ Xuma, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay bégee. Ñu waajal garam basam bi incha allah. Waaw, sëñ Abdou, jërëjëf, bég naa lool. Yàlla Yàlla fay la te mottali la sa yéene. Li am solo rek mooy ku ñëw rek boo nee sëñ Abdou café rek, loolu rek baax na. Ay jamono ci ginnaaw kat daawul naan son café gi, ndax boo waxee ñu ne ku ko naan nangam, waaye Abdou café moom daj na weesu faar, ñëpp a koy naan léegi. Ndax li ko waral mooy dem nañ ba xam ne Côte d'Ivoire lay jógee, jógeetul fenn. Kon nag ni nga koy liggéeyee ba ñëpp xam la, ñu bari nañu fi ñëw ñoo xam ne bokkuñu sax ay tarixa, waaye sa jikko ak sa defaru moo war tax ñu ñëw. Te loolu murit bu nekk dafa war a am identité wu fa mu nekk, góorgóorlu ba ñooñu ñeme ko, mën a dugg ci yoon wi wala mën a jaxasoog moom, am lu leen doy ci moom bañ jàpp sëriñ bi. Sëñ Mor Talla, jërëjëf, maa ngi jégalu baax, kàddu gu guddi na, waaye sëñ Maam Mor dafa baax rek, waaye bu yàgg laa bëggoon a rocceeku. Maa ngi jégalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر.